Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen nuyu waa KM TV, maa ngi nuyu waa commune de Kër Moussa, maa ngi nuyu ñëpp ñoo xamante ni militants yi nekk centre de vote bi nga xamante ni fi laa voté au niveau de Kër Moussa. Maa ngi nuyu aussi l' ensemble des 36 villages de Kër Moussa, l' ensemble aussi des centres de vote. Maa ngi nuyu militants yëpp, maa ngi nuyu askan bi yëpp. Tey Yàlla dafa def bon mu nekk jour bi nga xamante ni moom lañ doon xaar, jour bi nga xamante ni tamit moo nekk bis bu historique, moo nekk bis bi nga xamante ni moom la population yi Kër Moussa doon xaar, zone nord di ko xaar, zone sud di ko xaar, zone centre di ko xaar. Mu nekk bis boo xamante dafa laaj changement, bis boo xam dafa laaj rupture. Man Ndiassé Kairé, man nekk le candidat de la grande coalition Gëm Sa Bopp, ñun muy duppee ci candidat de la rupture, am ko programme boo xamante ni mooy programme bi nga xamante ni mooy développer commune bi. Ma ànd ci ak samay ñi nga xamante ni ñooy ñëpp ñoo bokk sama coalition, mu nekk coalition bi mag, ànd ci ak askanu Kër Moussa, ànd ci ak góor ñi ak jigéen ñi, vraiment ñëw tamit di accomplir sama devoir de citoyen, mooy vote. Tey voté naa, def naa le tour des différents bureaux de à Kër Moussa, mu nekk neuf bureaux de vote, gis sympathisants yi, vraiment gis militants yi. Mais alhamdulilah, alhamdulilah, on est très confiant. Am nañu yaakaar ni incha Allah fii moom dinañu remporter les neuf bureaux de vote largement. Kër Moussa, au niveau de la zone nord, de zone sud, dinañ jël raw gàddu gi, nañu remporter fépp foo xamante ni coalition Gëm Sa Bopp nekk na fa. Candidat bi tamit mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di ziar. Maa ngi nuyu ñëpp, l' ensemble des 53 centres de vote, 53 bureaux de vote. Maa ngi nuyu centre de vote yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam ni tamit incha Allah am nañu yaakaar ni ndam li la grande coalition Gëm Sa Bopp ànd ak Ndiassé Kairé dinañ ko gagné. Bu ko defee ñu dem ci commune ba apporter changement bi nga xamante ni moo war ci au niveau de la commune de Kër
Mun ñu wax vote, waxuñu transparent, ndax gis nga ni daal disposition yi lépp macha Allah.
Waaw, depuis ce matin ñu ngi fi, ñu ngi jokkoo ak mandataires yi, ñu ngi jokkoo ak représentant de bureau de vote. Mais à l'heure où on parle, vraiment tout se passe très bien, lépp mu ngi jaar ci yoon. Vraiment tamit ñun ñi aussi am ànd nañu ak dal, ànd nañu ak vraiment ak fair play. Gis ñu xët xët, gis ñu dara. Élection moom noonu la, amul violence. Ku ci nekk da ngay ñëw voté, boo voté nga dem sa ñibbi, bu ngoonee nga xaar sa résultat. Loolu kese la.